Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf sëñ Maysa, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi déglu RFM 94.0, seen journal des faits divers xalaas, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp am ay xéewal, ñëpp am tawfiix, ñëpp ne ci jàmm, ne ci salaam, ñi feebar ñëpp wér, ñi soj seen soj tane, ñi daan ndekkee ay benn danku beñe léegi ñuy ndekkee yàpp. Yàlla na loolu continuer, Yàlla na ñëpp am jàmm daal. May baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Del wax ndawal.
Ndawal ñi doon, waaw, ñi commencé ndekkee ay ndawal, Yàlla na continuer.
Waaw, moo gën yàpp wi de.
Waaw.
Ci rajo bi de ko yàpp fajar moom.
Ñun ay làkkat lañ, loolu dañu koy baal.
Waaye Waaye ba ci lan lu leen neex wax.
ñu dul ay wolof.
Kay yomb. Nuyu naa la Ababacar.
Maa ngi la koy delloo.
Di la wax déwénati.
Quel déwén.
Yàlla sunu borom ñu teew ko ay at yu bare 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 bare. Defal ñu xéewal, sutura, jàmm, di ko ñaanal waa Sénégal également. Lu waay mën ren ji rek ci lu baax, Yàlla na ko sunu borom yokk ci at yi di ñëw ba mu gën a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nuyu nag sama waa ji Malal Junior Diagne. Dama koy nuyu, jël nuyoo bi boole ko moog waa Ngaabu.
Tabarkalla.
Dinaa waa Ngaabu bu baax. Diagne, noo def?
Ngay kontaan ni Diagne.
Tabarkalla Ababacar.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla, di la ziar, di ziar Mohamed, di ziar Ablaye ak Maysa ak waa Sénégal, di baalax ñëpp te di ziar ñëpp bu baax a baax.
Am na solo Ndiaye, lu partenaires yi wax.
Partenaires yi ñoo ngi fi Ababacar, ñu leen di jéggalu rek ndax xam nga ba ñu tëbaskee ba pare dafa am ñoo xam ne ñi xam naa Bakel la ñu tëbaskee, ña ci des Ndar. Moo tax semaine bi xalaas amul, ñu leen di jéggalu, waaye nag dellu di leen sant bu baax a baax rek. Ñoom partenaires yi ñuy gunge ci xalaas Ababacar, dañuy tàmbalee ak Universal Pousse di gamme bi nga xamante ne ji li ko tax a jóg mooy dimbale nit ñi ñi bëgg karaw bu bëri. Gamme Universal Pousse moo ci mën, efficace ci, te it mooy li ci wóor ndax gamme la loo ci soxla, muy huile de barbe wala produit bi nga xamante ne ji dafay sëqal sa karaw, di ko toppatoo, di ko def ni nga ko bëggee, mi ngi ci gamme Universal Pousse. Foo dem ci réew mi nag, ci boutique yi jaay produit cosmétique, boo demee di nga fa fekk gamme Universal Pousse. Bu la neexee mën nga woo ñi koy commercialiser ci numéro téléphone bi di
C'est pourquoi la gamme Universel Pousse de Air Naturel vous offre toutes les solutions pour garder une chevelure de rêve. La lotion
ngir am ci information yu gën a yaatu. Ñu gërëm également waa Optique Vision Plus Sénégal ñi ñu indil lunette yu baax yu wóor te garantie, rafet, moderne, teg ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal di leen jaajëfal. Di wax gars yi ne promotion bi ñu nekk woon ci tabaski nee nañ dañu koy wéyal ba ci kanam, donc fi mu nekk nii moom yéex ñàkk la. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem ci réew mi, muy showroom bi nekk fii ci Dakar, wala ngeen dëkk Thiès, ngeen dëkk Louga, ngeen dëkk Saint-Louis, dëkk fi nga xamante ne ji moom mooy Touba, fu ngeen ci dem rek Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet di leen gunge saa su nekk. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di wax waa Sénégal ne seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57, 77 479 63 38 Ababacar.
Am na solo, nañu dem ci xalaas gi. Xalaas gi njëkk lu mu wax.
Damaa bëgg ñu man damaa dégg xalaas express, maa ngi koy dégg ci rajo bi.
Ci rajo bi.
Waaw, braquage bu am Kaolack.
Ba am ku ci faatu.
Waaw.
Waaw.
Wala ci
Ci ñi doon braqué am na ku ci faatu.
Am nañu ci faatu.
Braqueur yi kenn moo ci décédé.
Am na ku ci faatu, mais ci Policiers yi am na ku gaañu.
policiers yi. Ku ci blessé.
Am na ku blessé.
Bu ñu demee ba bëgg dégg ay braquage ci réew mi nag mooy man jóg jot na.
Mais damay dégg ci information yi kenn warul fajal sa bopp, mais dama dégg policier bu ci gaañu. Te dama dégg Bu ci blessé.
Gaañu blessure wala décédé.
Blessé.
Ah d'accord.
Waaw, ba pare maa ngi dégg kenn warul fajal sa bopp. Donc dama comprendre.
Non, bu dee policier la.
Waaw.
Xëy na dafa yem si affaire bi wala nekk intervention moom, échange de tir. Mu jël ko wala mu wala leneen. Waaw, bu dee policier la moom dafa nekk xëy na dafa nekk dans l'exercice de ses fonctions la jëlee blessure.
Parce que tamit kenn warul fajal sa bopp, nit ki ñëw di braquer nga yem ci mu lay braquer nga moom sa alal tamit, après nga réagir ñu ne kenn warul fajal sa bopp, loolu tamit y a problème. Da nga war a bàyyi braqueur bi mu braquer dem.
Non, nit bu duggee sa kër nga am tey ji port d'arme, nit dugg sa kër par effraction bëgg sànq sa bakkan, mu nga ko faat.
Mais y a problème, ah xaw ma ku yor information bi Ndiaye, mais war nga ko lijjanti ba xam kenn warul fajal sa bopp bi waaw.
Xam nga am réew moom day dox ci loi ki charte.
Ok.
Mu naqari loi la.
Waaw.
Mu neex loi la.
Wallaay dëgg.
Mu arrangé la loi la, mu ñàkk laa bañ a arrangé loi la.
Loi.
Parce que la waajo doon wax, bu ay loi amul cim réew, waa réew ma seen dund day mel ni dunduk àll.
Wallaay lu waay neex lu waay neex def,
àll ya fa nekk mi ngi noonu. Donc li nga wax waree sa fajal sa bopp, loolu lu yoon aaye la. Quelles que soient conséquences yi, dañ koy assumer, nangu ko, accepter ko ba keroog xëy na ñuy gis leneen. Mais fajal sa bopp moom dañ koy aaye.
Waaw.
Waaye am na ay conditions, am na ci ay situation yu muy dagan.
Non, fajal sa bopp laa bëgg xam mooy lan. Nit ñëw di sàcc sa alal, nga yor arme yow sa biir kër.
Waaw.
Nit ñëw di sàcc sa alal, nga jàmmaarloo ak kooku pour bañ sa alal dem.
Waaw.
Loolu mooy Fajal
Non, loolu légitime défense.
Léegi nag man dama bëggoon xam li xew Kaolack, maanaam lan nañu woowee fajal sa bopp. Waaw.
Dinaa Fatou Mbow mu
Parce que man sama alal doo ko ñëw jël, ma am lu ma défendre sama bopp, bàyyi la nga yóbbu alal ji.
Xam nga défendre, fajal sa bopp dafa am benn partie boo xam dafay légal.
Nga tooñ ma, ma war a yóbbu ci yoon.
Mooy partie boo xam dafay nekk légitime défense.
Waaw.
Soo ma tooñee maak yow nii, ma mer, damay dem ci yoon ma kalaame.
Kay.
Mais bu ma fekkee ci sama biir kër, sama biir njaboot, 4 heures du matin, bëgg maa toroxal, jël sama alal sama kanamu njaboot, mooy ngànnaay te am droit utiliser ko, su ma la fàttee da ngay perte, parce que légitime défense la. Parce que yow da ngaa jóg pour saay-saayam. Yow mi am sañ-sañu jóg saay-saay ma, man yoon may na ma défendre sama bopp, dama saay-saay.
Kon daan jaay tey balaa xalaas gee jeex wala ëllëg sax.
Ñu lijjanti ko.
Waaw.
Keroog tamit dégg naa kaso camp pénal. Mbir mu xaw a doy waar.
Yëngu woon Yëngu woon na.
Mbir mu xaw a doy waar.
Waaw, yëngu woon na lool.
Damay ñaan ñaar rek. Ñaar ñi jiite kaso yi ci réew mi, nañu gën a góorgóorlu ci di taxawu ak a jàppale ak a orienté ak a yërëm ñi ci biir kaso yi. Ndax naqar ci doomu aadama mi ngi tàmbalee ci ñu privé la sa liberté. Bu ca ay conditions inhumaines bokkee ci li ñu wax, day xaw a doy waar. Moo tax ñoom ñi jiite kaso yi, luñ ci mën a góorgóorlu nañ ci góorgóorlu. Beneen bi may ñaan mooy ñi nekk kaso nañu xam ne nekkuñu seen kër. Kaso dafa am ay règles yu muy doxee. Kaso bu meloon ne kër, ku def loo war a def luñ la fa dugal. Donc ñaanaluñ kenn mu dem fa, ña fa nekk ñi ngi ñaan ñu jóge fa. Mais comme li may wax rek, faw ak déggoo akuk yërëmante akuk maanaam faw ñu xam ne ñoo ko séq. Ñi ñu tëj ak ñi leen tëj, ñu xam ne ñoo ko séq.
Waaye itam état bi nanu baral seen loxo ci tabax ay kaso yu bees, ndax état bi ni muy tabaxee ay université ci réew mi, gaaw na gaawaay boo xam ni ñëpp a koy rafetlu. Noonu la ñu war a gaawalee liggéey bi tabax ay kaso yu bees. Hôpital Dantec ngi nii, bañ ko tojeeg léegi deful at, bâtiment yaa ngi ni copp ca kaw di jóg di dem. Ndax dañ ko soxla, dañ fay war a faj ay nit. Noonu ñëw defaree nag Pastef ci di tabax ay l'hôpital ak ay université mu gaaw, xale yi mën a jàng, ñi feebar faju. Ñii yoon teg loxo tam dañu war defal yeneen kaso yu bees yoo xam ne dina dëppoo ak jamono, méngoo ak jamono boobu. Ku ñu fa tëj itam, lu mu métti métti nga muñ koo muñ ba sa benn jeex nga dem.
Kenn la jomb.
Ci réew mii ba mu juddoo ba tey man musuma dégg kaso bu ñu tabax.
Jombul kenn.
Non, am na bu jam ñaajo bi yàggul.
Pare na.
Xotaan si.
Pare na, pare na, pare wut.
Waaw, mais ñu ngi fa yóbbi nit.
Ah waaw, nanu yeesal yëf yi mu gaaw.
C'est que daa jombul kenn. Ku ci ne ci ñun boo xëyee yaa ngi ci loo xam ne balaa ngoon mën na laa yóbbu kaso.
Effectivement.
Donc moo tax ñu war a gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk.
Fii Ababacar wax nga lu am solo.
Jombul kenn.
Gis nga dund doomu aadama peut basculer d'une minute.
Wallaahi.
Wallaay, ci bu gaaw.
La
Ci lu gaaw moo lay daaneel.
Wallaahi. Dëgg la.
Mais yàlla doolu
Yàlla doolu sutura. Jaañ wax nga lu am solo. Man ñi ma gis ñu yootum réew, du Sénégal rek ah. Ñi ma gis ñu yootum réew, seen programme du ma ci dégg armée, du ma ci dégg kaso.
Dëgg la de.
Te pourtant nag Du pour raw ali.
Yu am solo la. Yu am solo la de.
Réew mi
Yu am solo la de.
Du ma ci dégg armée, du ma ci dégg kaso.
Yu am solo la de. Bis bu président xamee ni mën naa génn ca kaso ba, dugg pale nekk président, bu toogee war nay mën a bàyyi xelam ci ñi nekk ci prison bi.
Waaw, surtout ñiy toog sax, parce que ñoom dañoo xam lu kaso di saf.
C'est important.
Non, ñii Macky moo dog affaire bi, mais Macky bu bàyyi woon affaire bi dañuy génnee kaso dugal palais.
Ñan ci?
Ñu fi ne.
Ah, loolu lañ def di.
Déet, non, xam nga génne nañu kaso balaa ñuy jour élection yi.
Waaw.
Mais bu Macky dogaloon affaire bi, dañuy voté ñu jëlee leen biir prison.
Indi leen ci palais bi Te duñ campagne.
Escorte leen, indi leen palais bi.
Waa dañ ma.
Wallaahi duñu campagne.
Wallaahi.
Macky dafa dagg affaire bi, dafa teel a dagg.
Mooy li ma la wax rek, comme ñoom du luñ leen di nettali.
Waaw kay.
Du luñ leen di nettali.
Nañ leen gën a bàyyi xel rek.
Voilà, donc ñoom fi mu ne liñ naan loo xam-xam ma Samba,
Ma Samba gën laa xam boppam. Moo dégg wolof. Wallaahi dégg naa wolof Njaay.
Ñu tàmbali.
Acca.
Kii benn waay la boo xamante ne jii beneen waay moo ko def jëf ju ñaaw te compliqué.
Ci Yàlla.
Daa jënd oto, jabar ji jël oto bi benn jour di ko dawal, xam naa nuñ ko woowee mauvaise manœuvre wala daal lu mu ci def. Boîte bi di yëngu. Mu jox ko benn waay bu ñuy wax Saliou Sall pour mu defar ko. Parce que Saliou daf ne ko parking laa yor, damay jaay oto, damay def lii, damay def lii, gëmloo ko ko. Mu yóbbul ko oto bi, mu xool ko ne ko boîte bi 700 000 lay jar, dañ la koy commandé Turquie. Waa ji jël 700 000 jox ko ak oto ba. Booy bi Sall jël oto baak la ko waaj a joxoon.
Dem Tabaski.
Déedéet, jaay ko dem Nicaragua.
Laa xawla wala
Baa yëgul.
Mais avant muy dem Nicaragua nag, waa ji def nay pexe, lijjanti na ba ñu jàpp ko, ba jugé ko, ba mu def appel. Ba mu defee appel nag, La jël yoon wi dem Nicaragua.
Kon dem na.
Dem na.
Waa ji
Mais ba mu demee foofa, lu raw lim def fii la def foofa.
Te Nicaragua googu.
Waaw, mais dañuy njëkkee lim def waa ji fii ba pare, déglu.
Waaw, Saliou, man suma àq bu ko dalu woon dama jaaxal trop. Wallahi na xasim, dama jàpp ba sell, julli, daal di jooy, ñaan sunu borom ne àll kii Saliou mi dama Yàlla àtte ak moom. Dama jëndoon sama oto 6 millions 500, Ford Focus bu weex tàll. Benn jour sama soxna di ko dawal, juum, daal di laal vitesse bi, comme automatique la, boîte bi daal di am bruit. Ñu boole maak Saliou Sall mi Sénégal. Saliou Sall ne moom dafa yor parking, ne day jaay ay oto, te parking bi moomu ko, parking benn xaritam la, mu di fa dem. Léegi bu mu ñëwee mu ne ma boîte bi mën naa la ko commandel Turquie. Ma ne ko ok. Ñu ne boîte bi ñaata la jar? Ñu 750 000. Ma jox ko xaalis bi. Saliou Sall boole oto baak xaalis baak boîte baak lépp, ni ma yëg moom. Ma di ko wër biir Sénégal, di ko wër, dem naa ba seen kër Koungheul la dëkk. Ma def plainte, yóbbu ko gendarmerie, ñu woo ko téléphone, mu ne mënta ñëw parce que dafa yor liggéeyu jaamu, dafa sore. Léegi gendarmerie ne ma kii boo naxante wala ak moom day daw. Léegi naxante ak moom ba teg ko loxo, nga wooñu heure boo ñu mën a wooyee dinañ ko jël si. Ma leen ok. Ma dem buntu këram, ma def enquête, defal sama bopp enquête ba xam Saliou Sall fi mu dëkk ci Dakar. Ma dem këram, fanaan fa ba bët set. Mu jóge Kaolack, xaw ma fu mu jóge woon. Ba ma fa fanaan ba ay bët set, ay fajar mu dugg see, fekk am na ku ma collaboré koo xam ne ñoom ñaar a bokk néeg, ma fay ko xaalis pour mu jaay ma Saliou. Naka la dugg si, ma gis ko ba muy dugg, ndax falaa fanaan ba bët set man mbedd mi bëgg koo jàpp. Saliou naka la dugg si, ma woo gendarme yi, ñu ñëw daal di ko jàpp. Biñ ko jàppee yóbbu ko, fanaanal ko, fanaanalaat ko, mu am 4 jours, ñu taxawal ko procès, woo ma, ñu àtte ko, daan ko pour mu war maa fay xaalis. Saliou ne leen ba muy jënd di fay, daal dem jël ñetti avocat. Comme fu mu jëlee ay avocat nag, man nag jëloon naa benn avocat. Saliou bi mu génnee la ne tër aw ci yoonu Nicaragua bii ñëw Amérique. Man nag sax bu loolu bokk na ci dama gën a inspiré man itam ma ñëw Amérique, mais man Canada laa doon rêvé te fa laa déposé woon. Donc bi mu déparé ñëw Amérique, ma laajte benn frère am, mu ne ma Saliou dafa jàll Canada. Nekkate boobu mi ngi New York gii, daf ma doon gëlëmal ngir bañ daje ak man fii. Donc Saliou Sall li ma def, ma ne woon nag Yàlla dina ma àtteeg moom ala kulli àll, wala ma dox ba dajeeg moom, maar jël bakkanam wala mu jël sama bakkan. Àlla yow ba ma la ko waxee da nga ne woon ma non, bàyyi mu sedd, ndax fii Amérique la, nangam ak nangam, comme problème bi Sénégal la xew woon, wala mu yàq sa kees, nangam ak nangam. Loolu taxoon ma teg ko ci. Waaye gis nga lii mu defaat, lii jikkoom la. Donc Saliou Sall lii la ma def daal vraiment.
Waa ji Sall loolu la def Sénégal. Ba mu eggee Amérique, jaar Nicaragua ba yegg, am na benn femme bu jokkoo ak Passepartout, nettali ko leneen lu garaaw lu waa ji def foofu.
Saliou Sall ci.
Menn mi.
Ab defkat la kon.
Saliou mi vraiment.
Defkat la.
Dafa am benn malien, pour ne pas dire bambara, bu jigéen.
Waaw.
Tooñ baaxul de.
Waaw, moo tax corrigé naa ko. Buy ubbi boutique. Kii di waaj a wax boole ko ak boole Saliou ak femme boobu noonu.
Malien bi.
Waaw, pour mu nettoyel ko. Bi mu ko nettoyé ba pare, pour mu war a ubbi, mu ne ko léegi nee ñëw di garder. Saliou ne ko tailleur la, daa bëgg a wut machine, wut ci place bi benn côté boo xam même bu dee ci ginnaaw.
Ci Amérique.
Waaw, dana fay ñaw. Daam bi ne ko waaw, comme da ngay garder, amul problème. Daam bi di jóge Amérique di dem New York di jëndi or di exposé. Waa ji Sàll di ko gannaaw di rocc or yi yóbbu.
Non, c'est pas ndax boutique bi fu mu nekk?
Amérique.
Amérique fan?
New York.
Waaw.
Waaw.
Ndaw si fu mu dem wuti or?
Dubaï.
Ah, Dubaï lay dem di jëndi or indi New York.
Indi boutique am New York.
Waaw.
Bàyyi fa waa ji.
Bàyyi fa waa ji, waaye su joxoo soo rek waa ji dem rocci ca or ba.
Dem mande ko.
Waaw, déedéet, da koy jaay. Femme bi affaire bi manqué, xamul nu muy def, mu dem installer ay caméra surveillance.
Loolu léegi mu leer.
Dem wuti or, ñëw def nam doon def, gis ne or bi manqué na.
Mu xool caméra.
Ci guddi gi mu visionné caméra surveillance yi, gis ne waa ji Sàll kon Rocci.
Ci Yàlla suñu borom.
Déglul femme bi.
Benn xale bu góor bu ñoo Saliou Sall la. Mu nga dëkk Koungheul, jógee Koungheul dem Dakar ne day def mécanicien. Am benn xale bu góor nee na oto dafa yàqu, mu jox ko oto bi ne mu defaral ko. Bam ko defaralee jotu koo defar, mu jaay oto bi 6 millions 500, daw si ñëw Amérique, jaar si yooni Nicaragua bi. Bu mu jógee si yooni Nicaragua bi, mu am benn malien boo xam ne daf doon dox rek, malien bi for ko, nee na ko day raxas bitik, kooku day war a ubbi bitikam. Ba kooku ubbee bitikam ba ñëw jox ko ko, mu ne day ñëw, kooku day jaay or. Kooku saa yum indee or mu sàcc si, saa yum indee or mu sàcc si. Ba de kooku amagut woon caméra. Ba dernière bii nag mu kooku indi or, ne or bi réer na. Ñu seet seet seet, xamuñ. Kooku ne bu tëddee dem seet caméraam. Ba mu tëddee dem seet caméraam, gis ne moo doon sàcc or bi. Ñu enquête ko, laaj ko, mu ne moo ko sàcc waaye jaay na ko. Indil or bi, mu ne du ko indi. Or bi nag valeur di 200 000 dollars la, 200 000 dollars. Ku dëkk Amérique mbaa nga ne New York yëg nga coow lii. Police ñëw na xool, bugga koo jàpp, mu daw. Léegi nag ma ne ma indi ko xalaas, xëj na buñ ko indee xalaas dinañ def bàyyi xel, gis na ñi nekk Nicaragua, ñi fa jógee ñu ngi toj dëkk bii muy New York. Saliou Sall la tudd, dëkk Koungheul, waaye Ndakaaru la nekkoon di liggéey, ne dafa nekk ci benn parking lot, benn garage buy jaay oto, ne day jaay oto te jaayut oto. Foofu nag la tappalee 6 millions 500, jaay oto jàmbur 6 millions 500, ñëw fii Amérique. Ma bëggoon nag ñu tegal ma ko xalaas.
Saliou Sall mii de.
Ma ne ko cas bi de bu nekkul woon cas bu sérieux, maire bi doon wax ni dama naan ko mu wut bi ak kaye.
Pour la?
Pour ma épeler ko Nicaragua, Nicaragua muy biir.
Ah, mun wax Nicaragua.
Wax na macaroni gua, wax na lu ne, wax na ko waay. Mais cas bi moo sérieux moo tax.
Doo ci mën a wax.
Mais li Saliou yóbbu na cent et quelques millions.
Dégg nga- Non, ñun ñi dëkk Texas xam nañu ne 200 000 dollars.
Dégg nga Ndiaye lu mu wax?
122 122 millions 445 mille.
Dégg nga Ndiaye lu mu wax?
Laa ilaha illallah.
800.
Allahu akbar.
122 millions 445 mille 800.
La dóor ndaw si.
Saliou kon day
Waaw, fi dollar bi toll nii nii.
Sala mu xam ne mën naa ñibbi si xanaa bu demee de dëkk jóge Koungheul dem dëkk Bakel.
Am na sax lu ma passe-partout yónnee ci waxtaan yi, muy nangu moo jël lii, jëlul lii, mais dafa audible moo tax mënuma koo teg. Mais moom ci boppam.
Mu ngi wax.
Voilà, te amuñu woon autorisation pour teg loolu mu wax.
Waaw.
Version la ñu bëgg, mais ba léegi amuñu ko.
Ok, léegi dafa daw moom.
Dafa daw.
Dawaati na, génn na foofu léegi.
Waaw, daw na moom.
Ma ngi wut keneen ku mu dóor.
Mais Diagne, lii boo ko amee bitim réew, loo fay defati?
Léegi tool mooy fajar ba ñibbisi. Bu dee dañ la porté plainte États-Unis, gars yi def la wantit, boo demee aéroport dañ lay jàpp. Xam nga jaar Nicaragua pour ñibbi.
Pour waaw, pour ñibbi si yàgg.
Génnaat demaat ba Nicaragua.
Te boobaa li nga liggéey nii fa lay desaat.
Fa lay desaat kay, mbaa lu bëri dina fa des.
Non, mais Nicaragua
Li nga sàcc nii loolu kay du liggéey.
Waaye wax nga dëgg, li nga sàcc.
Nicaragua amul yoonu ñibbisi de.
Retour.
Amul yoon retour.
Yoon dem la am.
Ah.
Ñibbisi de.
Tabarkal. Saliou daal kaala.
Mais yoonu Nicaragua bi bari na ñu ci demee àq de.
Ah waaw.
Mais bari na ñoo
Xam naa ci livreur boo xamante ne ji patron ma ko yónni woon xaalis bu mu war a yóbbu.
Mu dem.
Moom la teg ci kii bi dem.
Ci Yàlla.
Te Nicaragua da nga jël avion dem ba foofu.
Da nga daan jël, léegi kay mënut a nekk.
Danaa jël avion dem ba Espagne.
Wàcc.
Wàcc.
Dem Nicaragua.
Jëlaat avion dem Nicaragua, après wàcc, commencé dugg ci àll bi nag, ci oto yi.
Boo demee ba foofu, mexicain yi, sud américain yi ngay àndal.
Ñoom ngay fay.
Ndax ñoom it dañu am ñuy dem. Xam nga ñoom dugg yomb na de.
Waaw.
Ñuy ànd ak yow ci àll bi ñii ci ndox fu ne la ñuy dugg ak
Ñoo lay wan yoon bi. Ngay fay def fu ne ngay jaar ci ay montagne ak yéeg ak wàcc booy fay dem.
te da nga booy nee nañu dañuy ànd, ñu ne leen da ngeen di joxe xaalis ndax dafa am montage yu nekk ci kanam, yow joxel, yow joxel, yow joxel, ñu neexal ñi monté.
Waaw.
Ngeen joxe li ngeen am, ñu dem ba ci ñi monté tay la leen fa.
Dem seen yoon.
Wàccee leen, bàyyi.
Jël seen xaalis.
Ñooñu jàpp leen, dugal leen fenn, ne leen woo leen seeni mbokk.
Waaw.
Ñu jox leen.
Ñu envoyé waat leen.
Waaw.
Jaañ, góor ñi dañ leen di duma, jigéen ñi dañ leen di sàkku. Ah non, yoon woowu.
Ñi ci dem daal ak seen xaalisu bopp, ay jàmbaar lañ ba yegg, Yàlla Yàlla suturaal, mais ñi ci dem ak àq nañu xam ni.
Non, dañuy ñibbisi waat ak àq rek,
àq dafa nekk moom, da ngay waaw, da ngay jaar àq bi yëpp yegg si waat
Sax jëna sa xaj bi ba na.
Waaw, kii dafa am problème. Ba muy am 16 ans, benn boy la.
Ab góor.
Waaw. Papaam da ko ne woon na dem jàppale nijaayam ci liggéeyam. Mook nijaay ji ñu jóge Sénégal dem ci menn réew ci Afrique. Ba mu demee fa la nijaay doon liggéey.
Mu di ko jàppale. Fekk fa benn xaritam boo xam ne da ko yóbbu ci xale yu jigéen yi jaay seen bopp. À 16 ans. Mu gis ca kenn, kooku neex ko.
Ci caga ji la gis kenn.
Waaye déet waay.
Ah waaw, ko mu leer rek. Ci ñooñu la gis kenn bëgg ci. Waaw, ñëwal.
Waa Ndiaye duñ tàggatoo.
Waaye wax la.
Kooku dañ ko teg wala nu dagg bu suba.
Léegi nee na moom.
Waaw.
Bu amee xaalis.
Waaw.
Bu demee.
Waaw.
Séq ak femme bi.
Jox ko la mu yor.
Waaw, bu amul xaalis bu demee.
Waaw.
Séq ak femme bi.
Léegi dafa am kaye foofu, kaye. Bu fekkee amul dara bu bindee dafa.
Ay lem war a ba mu leer quoi.
Day leb. Leb bu yor bu demee day leb. Bon pour client la. Le client est roi. Hey moom.
Ci Jaañ mi.
Parce que man problème mooy réduction prix yi may dégg yëpp dégguma ci bi.
Non, yé bi fixe la. Bi dafa seer wàññi.
Ba pare ku la ko leb du la fay.
beneen
Wala bokku ci denrée alimentaire.
Ku la ko leb du la fay.
Bi ministre des commerces mënu koo gérer de.
Jaañ.
Waaw.
Ay malal moo bëri bàkkaar.
Yàlla nattu sabaat bi coroxaanoo ko sax.
Non, man kay dinaa dee sama saxat si.
Yàlla Yàlla nattu ko mu dem ba miin kooku miin loolu.
fu ma jëm.
Chantier ba jeex mu ñibbisi. Amatu ko.
Da koy nam ndaw ak la mu miin bu ko gisul dafay wéet.
Te xam nga nattu bi ko Yàlla gën a nattu, xam nga bu dëkkoon ay Ndakaarook yenn région yu toj yi.
Waaw.
Dana ko mën di dem sax di wuti.
Mais meneen réew la ne.
Parents yaa nga Touba.
Njaay kaa bi nañ ko denc ba suba.
Léegi nag xam nga nu mu koy faje?
Waaw. Te du lu ma xalaat de.
Bàyyi ba suba.
Waaye non non, waay waay, non non, Ndiaye bu ma def ni waay.
Aju fi.
Waay Ndiaye, non non, waay non non tamit.
Bàyyi ba suba. Bàyyi ba suba.
Oh. Kan moo woyoon loolu yow? Ndaw ak la mu miin su ko gisul dafa yëpp. Woyoon loolu ci waykat yi.
Man du ma déglu musique.
Nga ne lan déglu ma.
Déglu musique laa.
Subhanallah, du déglu musique.
Du noonu.
Looy déglu?
Waaye
Ay Aba, ay Ababacar.
Ndiaye, lii da nga koy téye ba suba.
Waxtu jot na.
Ayca, ana ko war a bëreef.
Vision Plus Sénégal.